Waa sama gars yi, tey duma mën a yàgg, dama leen di digtal audio numéro 8 wala 9 la. Non, audio yi daal essentiel mi ngi cëppeelu, mi ngi wàcc. Chaque jour ñu gis audio bu bees ci diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr, ñuy waxtaane mbirum Sweet Beauté.
Dem soo demee, réfugié ngay doon, réfugié de politique ngay doon.
Politique, oui, ouais.
Si saa si ñoom ñoo lay jëlal seen bopp, jëlal la kër à 2 ans, kon lu ñu defoon Pambaay, di la fay $500 par semaine. Su 2 ans yi jeexee, léegi nag ci ngay dem di utal sa bopp liggéey. Ñoom ñoo lay jox këyit. Ci biir këyit googu danañ la jox green card boo xam ne 3 ans la wala 10 ans. Ci biir loolu, balaa 4 ans ñu jox la nationalité. Soo amee passeport américain nag, su la neexee fu la neex ca àddina bi da ngay dugg, ndax doomu américain nga. Ñoom ñoo lay sécuriser. Ñoom ñoo lay sécuriser.
Loolu la ma wax, nee nañ ma denc bépp journal, lépp lu mu am. De toute façon nee nañ même boo amul loolu, sa histoire mu ngi ci internet bi.
Dëgg la.
Tapé dañuy xool lépp.
Dëgg la.
War nañ ma ko, on m'a dit lii nii, mais le problème en est que moi su ma sañoon Sénégal fii lay toog.
Léegi nag loo am Léegi nag D'accord, léegi loo am ci secret loo xam ne ci këyit la wala nangam, man mun naa dajeeg yow daje boo xam ne ñoom sax sa garde corps duñ ko xam, ma ñëw jël ko na ko cërës dem te duñ ci xam dara.
liggéey fii. mënuma def loolu.
Mun naa teg ak yow deal, yaa ngi dégg?
Ok.
Deal bi.
Waaw, kon sama gars yi, yéen a ko déggandoo, kii di Baye Mbaye MC ak kii di Adji Sarr, kenn ku nekk xam na ni audio yi moom mi ngi gën di wàcc. Ginnaaw mbir mi nag yóbbu nañ ko ci yoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mais teewul audio yi mi ngi continuer di wàcc. Loolu nag moom yéen la ñuy bàyyi seen jàngat, yéen ay xalaate nu leen neexe. L'essentiel audio yi moom mi ngi wàcc. Léegi kii moo am dëgg, kii amul dëgg, ah ñun moom ñu ngi taxaw nii rek. L'essentiel daal audio yee ngi wàcc, te audio yi moom bu ñëw day gën nga gën a dar sa gémmiñ. Kon boog di leen wax daal ni Sénégal daal mi ngi nii rek. Di leen wax bul fàtte abonné tey laal cloche de notification ba vidéo bi ñu dugal nga mën a bokk ci ñi siy njëkk a jot.